Ku bëgg a bloqué balu fetal jaaree ko ci loxo, utiliser sóoratu Yaasin, nii ngay def. Ku bëgg a bloqué balu fetal jaaree ko ci loxo, utiliser sóoratu Yaasin, nii ngay def. Nii ma tàllale sama loxo lii, nga bank sa baaraam bi, jël bi tëj. Après boo defee nii, da nga naan wala xat adalla minkum jibilan, fekk nga fermer sa loxo, nga def nii, tëral sa baaraam bi nii. Après nga ni wala xad adalla minkum jibilan, ku tiire fetal du tàkk ci kattanu suñu borom. Kon boo gàllaaj fetal gi, jël leen ma may leen ci kattanu suñu borom. Dañ ma ko joxe rek, ma ko jox rek, ma leen koy joxaat. Kon mi ngi nii, da ngay tàllal sa loxo bi, nga bank sa baaraam bu mag bi, nga war koo fermer nii, mais da nga naan wala xad adalla minkum jibilan, nga téye ko nii. Ku tiire balu fetal ci kàttanu suñu borom du tàkk. Alxuraan lépp ngi ci.